Teraanga yu bari.
Dëgg la de, dëgg la de.
Waaw, léeg-léeg sama xarit.
Xale yi, mais oustaz yi, xam ngeen li xew ci réew mi, xam ngeen ko.
Lépp laay seetaan.
Yéen oustaz, xam ngeen ba.
Xale yi.
Xam ngeen sëy.
Ay, bañ a xam.
Xam ngeen Ndeye Ndiaye Bandeya.
Lépp laay seetaan.
Oustaz, xam ngeen tànnaa ci xew
Yow da nga xam Ndeye Ndiaye Bandeya.
Bu baax.
Ñoom xam nañ ñëpp te xoolal.
Rugi foo demoon?
Ko xamul.
Zanzala laa demoon, loo fa wuti woon?
Kooku moom xaw ma.
Gulu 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 xamoo?
Non, ah si, gis nañ seen TV nag, émission fii.
Ah.
Fii moo conseillé ko.
Ah.
Di ko réew mu métti ngeen nekk. Réew mi nag ngeen nekk naa nga xamal dara ñàkk fay.
Oustaz, yow dama la bëgg.
Xale yi.
Sénégal.
Vous êtes informés.
Mais Boo fi ragalee màdd lan lay jàppee, dañ lay loxoti ba nga jeex ñu sànni la.
Oustaz yi ñii.
Dëgg la.
Réew mi boo fi nekkee, waxuma nga am fit ci lu amul logique. Da ngay am fit ci logique bi nga nekk.
Oustaz, yéen parfois yow mën nga am envie dem benn place, benn hôtel bu mag, dem nii jël fa nuitée wala genre dem noppalu ji, di nga koy def?
Incha Allah taala, bu ma génnee nii léegi damay dem voyage. Bu ma nee ci hôtel.
Ah, ñoom ay nit lañ.
Ma lay fanaan.
Yow Oustaz, yéen a ngi noos nag.
Damay dem voyage.
Yow kenn tënku la ci dara.
Maa ngi am vol à 17 heures. Gisoo ni ma solo. Ba pare léegi vol laay jël, bu ma nee ci hôtel laay jël.
Sant leen nabi nag, sama turandoo defal na leen, wàccoo na ak yéen. Yéen oustaz yi, wàccoo na ak yéen.
Oustaz xanaa.
Ñii wàccoo na ak yéen.
Mais yeneen bi ñëpp a ko war a sant.
Yéen ñii surtout yéen.
Ñëpp.
Yéen ñii.
Ñëpp a ko war a
Li ma leen xamal.
Kenn ku ne am na lu mu la terale.
Ñii de moom, ñii wàccoo na ak ñoom.
Dégg nga.
Léegi nga ni Seydina Omar bi ñu ñëwee ci Bi ñu ñëwee
Sama Omar wala mu déclenché l'islam. Nabi aslama Faaruq.
Fekk Bilal muy nodd, Omar di wër.
Omar di wër ne leen: yéen laa wax, yéen ñi waxoon ni waa ji du déclenché mbir yi, ku bëgg a sa jabar nekk ci fitna wala sa doom doon jirim, fekkal fi Bilal nekk. Ay di dof la, dellu seen kër yi nag. Ah, l'islam commencé nag. Wa bi sababi daawati nabi, ci sababu ñaanu yonent bi, aslama, ci la tuubee al-Faaruq Omar ibn Xattaab. Suma bihi kaana al-xuruuj li nahwi masjidil haram wa innahum xaraju min ba'di kawnihim zujulan wa kaana shihabuddin za darabi. L'islam nag bu doon am indépendance, jour bi Omar tuubee moo nekk indépendance l'islam nag, ci lañ génn.
Jour boobu ci lañ génn.
Ci la ñu génn ci biti.
Ok.
Ñu génn, l'islam commencé nag di woote, di woote, di woote, di woote, mais ci biir woote gi nag ñu ngi leen doon fitnaal.
Ci biir woote bi.
Waaw, boo gisee Éthiopie xaw a jege Màkka, Éthiopie Màkka 2 heures de vol la, parce que Bilal Éthiopie la dëkkoon.
Ah, Bilal éthiopien la.
Bilal éthiopien la woon, éthiopien la woon.
Oustaz, wuy ma, kenn topp la ci yooyu dara. Yooyu moom waxal rek, amul problème.
Oustaz, yow xoolal, sa wax amul, xoolal, sa wax amul grammaire.
Amul grammaire, bilaay. Amul yooyu.
Yow xoolal, Baal nañ la conjonction de coordination, yow baal nañ la yëpp.
Xoolal li dal suñu papa Mbaye Peex rek moo dal, topp ñu la ci yooyu dara.
Yow waxal
Léegi nag.
Waxal rek.
L'islam départ na. Mais problème bi loo alxuraan, yàlla dafa ni fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. Benn yoon répété na ko deux fois ci saar bi baat boobu.
Cey.
Fa inna ma'al usri yusran, yàlla ne lu mu jafe-jafe toogal xaar.
Cey.
Lu mu jafe-jafe toogal xaar, yàgg-yàgg dina neex. Waxaat ci alxuraan sayaj'al Allahu ba'dal usri yusran, yàlla ne lu mu jafe-jafe toogal xaar. Moo tax xale yu jigéen ñi léegi pour ñu am quatre jëkkër, cinq jëkkër ci 5 ans yi mën na yomb, parce que amuñu patience su toog muñ. Waaw, góor ñi amuñu patience su téye, ndax dañuy xemmem bi ndaw siy sol baa teg ci korok topp wàcce benn body. Xale yu jigéen yi, góor ñi loolu lañ doon wër. Te xale bu jigéen bi bu tolloo ci jafte faw mu dindi yooyu. Bu la commencé wéer loos, bu dee xemmem kat nga doo fa toog. Yow góor da ngay commencé génn doxaani. Bu dee jigéen mu énervé, gis nga moomoo melo, bari na jigéen buy ëmbee kër jëkkëram, amee doomam kër ndeyam.
Ndax la?
Ndax moog waa ji dootuñu attanante, parce que sëyuñu woon te yàlla tax, dañoo xemmemante ba daje sëy. Ndax wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma, sëy relation boo gis mbëggeel la ak yërmande, bu ci amul du dox.
Parce que foofu li ñuy wax mooy jigéen ji dafa ñaaw.
Waaw.
Léegi bu ñaawee, boo ko xeeme moon, désir bi nga amoon ci moom dafay dañ.
Bu boobaa garmi pire mooy téye soxnaam, mooy caprice yi. Toog ba guddi mun la xoolal 3 heures du matin, mun la damaa bëgg a kew.
Ëppatala.
Nga wër a wër dem, léeg-léeg mun la damaa bëgg a biri del, ñu baal ma, léeg-léeg damaa bëgg nangam, léeg-léeg damaa bëgg nangam. Jigéen ñi lay wax loolu parce que caprice bi ñu toll la. Pourtant am na koo xam ne dañ koo tooñ, ëmb na 9 mois yoo xam ne ñi mu dëkkal fi xele ba gérer ko te xamuñu ko. Mais kee comme xam na ni basam daalewu, faw mu defante, faw mu ñàkkante, faw mu ñam-ñabal. Bu boobaa nag benke ñenkeem yi, bu dee góor xola, fa ngay xamee ndaanaan pire, fa ngay xamee góor pire, fa ngay xamee gentleman pire. Jantal du solu, du génne it fort, du def rasta. Jantal mooy kinu la booleel.
Oustaz, yéen la moo tax oustaz yi ngeen bëgg gaaruwaale?
Jantal du sol mbaxane teg ay verre.
La moo tax oustaz yéen lu ngeen wax rek da ngeen ci boole?
Oustaz, ñett la ñu de ku fi rasta.
Jan ah, génnoo leen ci yéen ñaar. Jantal du iti fort, wax naa Seex Anta.
Ay oustaz moom, oustaz sa mii mooy oustaz bi lu ko dal?
Waaw, mais wax naa Seex Anta, jantal du iti fort.
Ah.
Jantal mooy ñu boole la ak jigéen.
Waaw, yamal foofu rek Mais yamal foofu looy gëstoo naan du rasta.
ba déwén. xamoon nga ci Xamoon nga moom réew ci seen kër. Ren di déwén nga dem di seeti seen waa kër, ñu bég na ah waaye miloo ni mu def jabaram ji ni mu dalee léegi.
Jantal mooy nga fekkoon sa jabar mu bari wax, nga ni ko kaay toog, Fatou Mbaye, wàññil wax ji.
Jaase ko.
Di gis nga sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum nee na sëy victoire bi ci am mooy ren ba déwén kenn ku ne gis ci sa morom melokaan bu la neexul nga dindi ko. Nee na bu dee changement amul ci seen diggante, sëy sorewul ak xar yi ne ci gétt gi wala mbaam mi, ndax li ñuy def ñun ñoom moom la ñuy def, ñu ngi lekk, ñu ngi naan, ñu ngi sëy. Différence bi mooy rocc jikko, roof jikko. Sa jabar fekk la ci acte yu la neexul. Ñaata jigéen ñoo bàyyi loo góor naan sàngara?
Dëgg la.
Ñaata jigéen ñoo bàyyi loo góor tux? Ñaata jigéen ñoo fekk góor ci famille bu kenn respecté wul, ñu yëkkati seen jëkkër, may ko pouvoir, may ko doole, mu jóg
Wala góor bu daan góor bu daan yàq xaalisam, ku jigéen ki ñëw fexe ba defar sa xaalis ba nga commencé di organiser.
teg la ci yoon, nga tabax avancé dem.
Dëgg la.
Ñaata góor tamit ñoo fekk jigéen ñu def ko sang, orienté ko, daan nga ko fekk muy jaay boppam, nga jëlee ko fa indi, ni ko lii pour lan la, mun la faj soxla, nga ne ko bis ni ki tey dakk na soxla boo amati maa koy faj, boole ci sa famille, kay toog ci biir kër gi.
Kon missionnaire nga war a nekk.
Missionnaire, waaye moytul ki naan la ndox du bàyyi yoonam. Ahan kañ, ndox mooy ndox di bàyyi yoonam. Wala nit ñi dañuy wax baat yoo xam ni boo demee ba ci biir, ñaata nit ñoo tabax fu ndox amoon, ndox mi teggiwul jaari beneen yoon.
Dëgg la.
Ma avancé tuuti melo l'islam départ, ñuy dem di dem di dem di dem di dem di dem di dem ba yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam daan na dox, yéefaru Màkka yi daan nañ ko damal xef yu ko gaaruwaale, mais ñaar taxoon na ñemewuñu ko, mooy bàyyi Ali ibn Abi Talib, Abdou Manaaf, moom la ñu wax Abu Talib, moo
Sallallahu alayhi wa ok.
Abu Talib.
juróon Jaafar, moo juróon Ummu Hani, moo juróon Uqayla, ñii ne Aqayla ak Ali ibn Abi Talib moo leen juróon. Amoon jàmbaar ni leen kii bi ma amee 8 ans la ma ko sama baay dénk, man ak baayam ñoo bokk ndey ak baay, ku ko bëgg a laal mbaa nga dal ci kawam dinaa dal ci sa kaw, ndax njaboot naa bari naa doom yu góor, baayam dundul, yaayam dundul, maamam dundul, bët boobu laa koy xoole, muy bàyyi Alioune.
Cey.
Yàlla may ko soxna su baax te ma am teraanga. Ma taxaw foofu 2 minutes dimbali ñiy dimbali koo siira. Maa ngi dégg fan yi am ñuy wax ni yonent bi ak sayyidatuna Xadija radiyallahu anha 3 at la Xadija magee yonent bi. Du ma wax ni waxul dëgg wala nangam, parce que boroom xam-xam dañ koy ormal. Sa nawle juum 3 at, sa nawle juum ci xam-xam, mais tailleur bi mooy juum ci ñaw
Ñu ne 3 at. Ok.
Dëgg la.
wala déet.
Dëgg la.
Liggéeykat bi léeg-léeg nga juum son rëcc la dugg, léeg-léeg ngay woo nit juum woo keneen.
Dëgg la.
Dëgg la.
Boroom xam-xam bu juum lijjantil numéro woo ko, jarut sol ñetti ab toog ci télé naan fa tabarakallahu yaani Oustaz Mouhamed Mbaye dafa looy rëy,
Nga sutur. Dëgg la.
Yaa Seydi.
Non, dëgg la.
waaye lijjantil numéro woo ko.
Bilaay dëgg li nga wax dëgg la oustaz.
Laay dëgg la kay.
Oustaz Mouhamed Mbaye am oyof gu toll ni bu dee daa juum mu toog ci télé bi ni damaa juum, moomoo woo na ma wala melo woo na ma,
Dëgg la.
Dëgg la.
Dëgg la.
nee na ma Oustaz nangam ak nangam d'accord naa ci, nga avancé.
Dëgg la.
Mais oto bu dul daw du mbëkk.
Dëgg la de.
Xoolal chauffeur yi nga gis ñu def soog ci àll bi yëpp ay professionnel lañu. Tapet du def accident, mbëkk ginnaaw rek lañ koy mbëkk.
Dëgg la.
Mais ku juum jëlal téléphone woo ko wax ak moom. L'islam départ am ñu wax ni Khadija 3 at la magee yonent bi, Khadija 15 at la magee yonent bi. Ma waxaat leen ko, ku wax ni 3 at la wérul.
15 ans. 15 ans.
Waaw, lii ma leex nag maa ngi ko teg ci sama góor gi ci gaaya Cheikh Seydil Hadji Malick ak Jak Saaw.
Oh. La ilaha illallah.
Waaw, in kaahuha fii ya hi yonent bi 25 ans la am, Khadijatu am 40 ans.
Ok.
Khadija sëy na ñaari yoon, divorce ñaari yoon. Hind moo ko takk, Yàlla weddi. Atiq takk, Yàlla weddi, mu doo ko dajeek yonent bi.
Sallallahu.
Hindun tazawajaha min qablihi atiqun qiila bil aksi jallallahu zul karam.
Ok.
Kon yéen ñiy laaj yonent bi ñaata at la ko Xadija magee, yéen ñiy laaj tey dundu siira, ma wax leen ni 15 at la Xadija magee yonent bi.
Loolu leer na.
Leer na, avancé naa.
Dëgg la.
Xëy nañu bis Abdou Manaaf génn àdduna.
Abdou Manaf.
Abdou Manaaf bàyyi àlli bi doon wax naan ku laal sama waa ji ma dal ci kawam.
Ndeysaan.
Trois voilà, dañoo xëy rek mu génn àdduna lu mel ni altine. 2 jours, troisième jour bi yonent bi nekk kër Abdou Manaaf, ci la ñu ko tàggee Xadijatu aawam bu baax bi. 3 jours la ñu rawantee.
Cey.
Wa an salasata ayamin Xadijatu qad tawat wa zalika aamul xuzni wal xubami. 3 ans.
Loolu métti na ci yonent bi de boo.
Déggoo atum njàqare ma lañ ko tuddee.
Cey.
Imagineel mu nekk benn soxna, imagineel say doom yëpp jiitu, kenn nga fi bàyyi muy Fatima. Mbooleem doom yonent bi denc na leen lu jiitu muy dem, parce que Yàlla bëgguloon ndono ci ginnaaw yonent bi ñu naan nañ forcé diw def ko yonent. Comme Sénégal ni sëriñ bi di faatoo ñu jëli doomam ci àll ba def ko sëriñ, mu war a toog toogaayu baayam. Baayam dafa jaar ci yoon ba Yàlla nome ko li mu ko nome. Ñu dem
Ñu dem.
Ñu dem.
ñaar ñi génn àdduna, Màkka sonal ko, mu ne xajatuma Màkka, dinaa dem Taayif woo leen ndax sama famille yaay fa la ñu nekk. Dem Taayif def weer melo, waa Taayif sonal ko, mu daj fa lu ne. Nabi sànni nañ ko ay xeer ba tànk yi di nàcc bi mu demee Taayif.
Moom Moustapha.
Laa xaamina sufaha maa laa afuhu bihi wasaaxa adma wasaala dammulil xadam, ba tànk yi nàcc. Mu jugee Taayif dellu si waat Màkkatal Mukarrama.
Ay fan lañ ci teg dugg weeru rajab, Yàlla ni il est temps ma invité ko sama waa ji. Mboolem yonent yi nag ñoo proposé pour gis Yàlla, waaye Yàlla imposé nabi ni ko kaay, da ngaa war a ñëw.
Ñëwal ma gis la.
Xam nga fu mu ko fekk?
Oh.
Kër jigéenam. Jigéen bi mu ko fekk, Ali ibn Abi Talib ak ndaw soos ñoo bokk ndey ak baay, muy Ummu Hani. Melo.
Waaw.
Momo. Gis nga, bari na lu nit di ñàkk, daraja tax nga ñàkk ko, waaye bari na ku dee topp sa dignité tax nga tëdd ci almeer yi.
Dëgg la.
Topp sa dignité.
Topp sa dignité. Almeer yoo fi am na koo yee ni ko la fi indi, mu ne topp dignité. Wallaay bu ma yëgoon du ma fi toog. Nit day wàcce boppam, nit day oyof, nit day wàññi daraja. Melo xala yonent bi dafa nekk kër Ummu Hani di reer. Yàlla ni Jibril, sama waa ji laa bëgg mu ñëw.
Cey.
Mu ni ko lu koy indi? Mu ni ko dugal aljana, xoolal ma berkeel la ya fa nekk, jëlal benn nga dem nabi war ci. Ngeen jaari Jérusalem, jaar fi Seydina Isa juddoo. Avion boo koy yéeg, doo yéeg rek mu jug bërit, day daw.
Day daw, waaw.
Jëli kot. Mu ne ko demal, mu jëli kot, jaari Jérusalem, ñëw seet si ma. Pourtant bi Jibril duggee fekk leen fa, dafa ni leen waaj leen, fas ak mbaam yëpp tëdd, maa ngi fi duggaat ci kanam, am na ku nabi war a war ci yéen. Ñu déparé këram jaar Jérusalem fa Isa juddoo, dama ko war a yóbbu ci Yàlla. Xoolal mboolem fas ak mbaam yi di fecc.
Mission Jibril nag neexoon na ma trop.
Lool.
Baagante bi muy baagante ci diggante Yàlla ak yenent bi.
Nekk star
Moustapha bi muy baagante noonu, ay man daal ñeenaa.
Am na lu ko gën a neex, naa la ko wax léegi ndax maa ngi xool waxtu wi. Mais loo xam nga lu garaaw?
Waaw.
Fas ak mbaam yi di fecc, di cëppi cëppi, ku nekk di def ni sa yére, sama bula bi rafet na, maay dem, sama daamine bu noir bi burge wal jabaay fi jaar, nga tëll wax keneen wax.
Ku nekk bëgg nekk.
Ku ne bëgg a nekk fas.
Yonent bi bëgg a war.
Alburaax arrière ba ci ruq mu toog fa.
Cey.
Mel na alburaax men di leen xool, di leen xool, di leen xool, di leen xool, di leen xool ba heure bi jot, Jibril ni tëll porte bi, ñoom ñëpp ñu jug taxaw. Jibril di leen fel, di leen fel ba fekk alburaax ci ruq bi, ni ko looy def fii, looy xalaat? Mu ni ko dara. Loola tëree jug jaayu? Mu ni ko dama leen di xool ñoom, ku ci njool màkk mën a war, boo dellu sama def la xarit, di riisu ci sa wet, di barkeelu ci barke bi la nabi waree. Mu ni ko Yàlla nee na tie il faut préparer toi, ti aller aujourd'hui, yaay dem.
Oh.
Yaay dem.
Ay ah, looloo indi turu alburaax bi.
Waaw, alburaax yaay dem. Nekk ci alburaax li xale yi, xam nga xale daan na jox benn baat miir sedd rey.
Rey ah.
Alburaax fu tànkam, fu bëtam tege fa la tànkam di tege ndax gaaw. Alburaax ni cëppand ak Jibril. Xoolal xarit ni mu sincère. Nabi génnee kër Umu Hani jëm këram di ñibbi, Jibril ni cëpp yegg si. Mu ne ko lu xew heure bi? Mu ne ko Yàllaa la bëgg a Yàllaa la invité reer ci weeru rajab.
Cey Yàlla.
Oh.
Mu ne ko Yàllaa ma invité, lu mu xalaat? Mu ne ko Nee na nga ñëw tey.
invitation.
Mu ne ko xaaral ma woo Aboubacar sama xarit.
Oh.
Mu ñëw ci yoon wi ñu ànd. Mu ne ko déedéet, Yàlla nee na toi et moi, yow rek man rek ñooy ànd dem ci moom, keneen du ñu rax.
Ci audience.
Ci audience. Aboubacar, lu fa xew boo ñëwee nettali ko. Nabi teg tànkam, fil beneen tànkam, teg dëggal gi, roof ñaari tànkam, alburax jóg.
Cey.
Ci weeru rajab. Asra bihi laahu tasrifan li mignatihi hatta ra'a ma ra'a min ayhi jusumi rek Yàlla wàcc alquran, subhaanallazi asra bi abdihi laylan. Dégg nga, Yàlla waxul yonentam, waxul sangam, mais Yàlla nee na subhaanallazi asra bi abdihi, Yàllaa ngay riñaane jaamam. Nabi nee na baatu jaamam bi ma Yàlla nangul moo ma dàq lu ma am ci àdduna. Tey ji boo tuddoon nit sàllalu ko rek ñu rey sa bopp. Boo ne woon Diomaye Faye, ñu ni ki amul respect. Boo dee Sonko, dañaan ki amul respect. Dafa wax président, dafa wax premier ministre. Yàlla dafa tëb rek ni yonent bi jaam. Nabi ni moo ma dàq lu ma am ci weeru rajab. Nabi dem jaar ci asamaan uy ci gàttal, jaar asamaanu benneel aadama, teral ko, teral ko, defal ko teraanga. Jaar asamaanu ñaareel bi aadamin marra Isa yusufixin, suma bi aadamin marra Isa yusufixin, suma nuuxin, ma xool bi aadama marra Isa yusufin waxa nuuxin suma haaruna Muusa wal abir rahimi.
Kon asamaan bu nekk.
Benn yonent fa ne.
Ok.
Mu teral yonent bi, ñu waxtaan ñoom ñaar, yonent bi bégalante ak moom. Waaye xam nga lu neex?
Cey.
Bi asamaan yi jeexee juróom-ñaari, ñu taxaw sidratul muntaha. Avion day yéeg par étape. Di yéeg, di yéeg ba benn temps mu taxaw. Jibril di dem, di dem, di dem ba sidratul muntaha, foofu lépp leer la. Jibril teg tànk mënatu la dem, mu tegaat tànk mënatu la dem, alburaax mënatu la dem, naka ci foofu la seen leer yam.
Cey, ah ñoom mënuñu dépasser foofu.
Mënuñoo dépassé, buñ koy dépassé leer yi di leen lakk.
Nga ne xadara boobu nu mu tudd?
Sidratul muntaha.
Oh.
Foofu déem doom ya, déem ya leer ya, garab ya leer la. Jibril tourné xool yonent bi ni ko wama minna illa lahu maqaamul maalum. Yàlla nee na fii la sama daraja di yam, bu ma ko rombee damay lakk.
Cey Yàlla.
Nabi tourné ko ni ko ayatrukul xalila xalila woo, ndax xarit fii lay bàyyi xaritam? Mu ni ko déedéet, Yàlla moo wax ni man fii laa mën a yam, yéen ñaara ci des. Ni ko nag loo gis ci sa kanam sa borom a ngi wax ak yow. Nabi avancé teg ay pas. Jibril ni ko yaa Muhammad, mu ni ko labbayka, tourné xool ko, mu ni ko indaaleel ma sëri ca booy ñëw.
Nabi ni ko loo bëgg sëriñ? Mu ni ko yowmal qiyaam lay waxal na Yàlla ni ko na ma may yow yonent bi ku la sopp ma tàllal sama laaf mu yéeg ci sama kaw ma ànd ak yéen dem aljana. Dugal publicité ñu dellu si.
La ilaha illallah.
Kenn du sama
Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Oustaz, Yàlla na Yàlla fay.
Amiin.
En tout cas ñun moom wax dëgg Yàlla fierté la ñuy àndal saa su nekk ci dalal la, waaye itam nga yokk suñu cofeel lool ci ki nga xamante ni moom mooy gën gi mbindeef alayhi salaatu wasalaam. Yàlla na la ko Yàlla fay yaa oustaz, Yàlla yokk xam-xam bi, Yàlla sàmm la, aar la, barki sa turandoo alayhi salaatu wasalaam. Alors Cheikh Anta, 13 heures moom moo passé de 30 minutes. Ñu àndandoo dem siyaar partenaires yi. Bu ko defee Cheikh Anta, partenaire bu ñëw rek ñu ziar ko bu baax a baax a baax. Alors 1xBet mi ngi noonu, moom mooy meilleur site de paris en ligne. Suñu devise di parier et gagner. Nga mën a parier, mën a gagner, mën a cëru ci koom-koom bi muy séddale. Yomb na, télécharger application bi ci Play Store wala Apple Store, wala nga dem suñu site internet def www.1xbet.sn. Bu ko defee nag di nga dugg ci biir application bi, jeux yi bari na ci biir: football, basketball, handball, volleyball, jeu virtuel, jeux yi bari na. 24 heures sur 24 nga mën a parier, mën a gagner, mën a cëru ci koom-koom bi 1xBet di séddale. Po mi nag c'est interdit au moins de 18 ans, pour ñun mag ñi la. Cheikh Anta, bu beneen partenaire ñëwee ñu siyaar ko. Alors Yaas mi ngi noonu. Léegi nag Free moom mooy Yaas. Yow mi nga xam ne yaay sunu client, mën nga activer sa forfait Illimax wala sa passe internet wala sa forfait Tawfekh. Bu ko defee di nga am possibilité, ñun Yaas chaque 20 minutes dinañu tànn benn client may ko li nga xam ne moom mooy 20 000 francs de crédit, nga woo ku la neex. Chaque 20 minutes itam dañu tànn suñu benn client may ko li nga xam ne moom mooy 20 giga octet. Loolu nag neex la def ba yegg ci lool. Xam nga nga jënd sa passe Tawfekh wala sa passe internet wala sa forfait Illimax. Donc ñu may la li nga xam ne moom mooy 20 000 francs de crédit wala 20 giga octet. Loolu nag neex la def bàgg ci lool. Waaye yemuñ ci lool, li ci gën a neex mooy chaque semaine dinañu tànn suñu ay client may leen li nga xam ne moom mooy ay parure en or, ay moto, ay téléphone portable. Waaye itam dañ leen may li nga xam ne moom mooy ay MacBook Air. Loolu nag neex itam la def ba yegg ci lool. Waaye itam li ci gën a neex mooy chaque mois dinañu tànn sunu benn client may ko li nga xam ne moom mooy 4x4. Loolu nag tirage au sort bu mag bi nag chaque mois lay doon, ñu tànn suñu client may ko li nga xam ni moom mooy 4x4. Loolu Yaas kese moo ko mën. Free Money moom mooy mix by Yaas.
Xëy te sawaratoo jeex na ci réew mi. Moom bi mu egsee rek la dañ. Moom X-Man mi nga xamante ni mooy boisson énergie bi gën a wóor, gën a gaaw, yi fi bàkkoo gën sax. Bi mu ñëwee la ñoom ñëpp daw. Benn la bu gën ñaar laa ko tuddee. Xëy nga sawaroo, laal ci guux guuxaat, sa lépp baax. Yow miy dem sport tam moo ci gën, muy X-Men, boisson bi nga xamante ni xëy te sawaroo jeex na tàkk, moonu ko fi jëlalee moom X-Men.
Beneen partenaire bu ñëwee ñu wax ci X-Men a ngi noonu, mën ngeen ko fekk fépp Sénégal, disponible na fu ngeen dem di ngeen ko fa fekk, moom mooy X-Men.
Ñun bébé itam si la ñu bokk. Tima Baby bi mu yegsee la suñuy xel dal. Yaay yi daw leen ngeen jëndi ko, da nga koy boo ko defalee sa bébé dafay nelaw ba yandoor, teg si di bekk. Du senn, du senn, du génn fenn. Li mu fa def boo ñëwee fa nga koy fekk, muy couche bi nga xamante ni moo gën, muy couche Baby Man. Baby nag yemul foofu. Tima Baby bi yamul foofu. Xam nga li tax yamul foofu? Dafa am ay lu bari lu ci nekk. Yépp dama koy bàyyi ak Melo. Ñun bébé yi lii la ñu bëgg.
Waaw, bébé yi lii la ñu bëgg, moom la jéggi taamu pour couche seeni bébé. Donc gannaaw couche bi baax gi mu baax, dañ leen indil li nga xam ne moom mooy tirage au sort bi nga xam ni dañu koy amal. Yow mi nga xam ne da nga jënd sa couche, bul sànni li nga xam ne moom mooy paquet bi, dajale ko ba mat 5, nga daal di koy yóbbu ci li nga xam ni moom mooy sunu boutique yi. Jëlal sachet yi nga def ko ci enveloppe, nga bind sa tur, sa sant, sa numéro de téléphone ak sa adresse. Bu ko defee nga déposé ko, dinañ leen tànn may leen li nga xam ne moom mooy ay téléviseur, ay téléphone portable, ay moto, ay parure en or. Waaye nag li ci gën a gën a gën a neex nag mooy moom mooy 4x4 bi nga xam ni couche Ciment Baby teg nañ ko pour sunu ay client. Donc yow mi nga xam ni yaay sunu ay client, defal li ma wax. Bu ko defee nga daal di bànneexoo ci xéewal yi nga xam ni couche Ciment Baby moo ñu ko jagleel. Alors yow mi nga xam ni itam revendeur nga, da nga bëgg di jënd di jaay, mën nga ñu woo ci 33 832 69 44 wala nga woo ñu 78 615 86 19. Merci beaucoup Transpaps, ñoo ñu indil couche Ciment Baby. Cheikh Anta, beneen partenaire bu ñëwee ñu siyaar ko. Sampo ngi noonu, moom mooy sampo yi foo nga tuddee ko doom. Temps yi ñëpp samp nañ, suul tànk yi.
Ndengeñ yaram bi.
Ndengeñ yaram yi, déglu live yi.
Xanaa gisoo misel bi ci kër gi.
Misel muy romb escalier di ko def.
Jël ko, jël, maanaam nga jël ko, ki ko jël moo gën ki ko jëlul. Sampo ngi noonu, mu nekk produit boo xam ni 100% naturel la, 100% bio, ñu defar ko à base de plante naturelle. Moom sampu dafay faj li nga xam ni moom mooy éjaculation précoce. Ku ne xam na ne nag éjaculation précoce moom mooy néew kàttan. Néew kàttan baaxul.
Baaxul.
Néew kàttan baaxul ci biir néegu sëy, mooy gaaw a yëg sa bopp.
Day indi yabel.
Gaaw a yëg sa bopp mooy gaaw a ñëw. Gaaw a ñëw baaxul, day indi yabeel, jeeg ji dañu gaaw a yabaate. Donc yow mi nga xam ne da nga amee éjaculation précoce, muy gaaw a yëg sa bopp. Donc yow mi nga xam da ngay gaaw a yëg sa bopp, ñëwal ci. Waaw, gis nga, dañ lay ciibatu parce que munoo sa munoo, parce que munoo. Yow mi nga xam ni dañ lay ciibatu ndaxte munoo, ñëwal ma conseiller li nga xamante ni moom mooy sampu. Alors sampu nag nekk na produit boo xam ni produit bu naturel la, produit bu baax la. Yow mi nga xam ne da nga amee éjaculation précoce, ñëwal ma conseiller la nga jël ko. Donc boo guuxee guuxaat, sa aajo faju. Yow mi nga xam ne itam da nga amee li nga xam ne moom mooy faiblesse sexuelle, ñëwal ma conseiller la li nga xam ne moom mooy sirop sampu, ndaxte daf koy saafara ba mu wér peleng. Yow mi nga xam ne itam da nga amee impuissance sexuelle, moom mooy tële, mi nga xam da nga amee tële, ñëwal nga jël sampu, moom mooy sa garab. Waaye itam ginnaaw yooyu yëpp day faj li nga xam ne moom mooy infection sexuelle, day faj li nga xam ne moom mooy hémorroïde, day faj itam li nga xam ne moom mooy fatigue générale. Ñi nga xam ne seen yaram yi day faral di metti, ñuy def ay déplacement yu bari, fatigue générale dañ koy amee lu bari, daf koy saafara ba mu wér pëléeg. Yow mi nga xam ne itam da nga amee cancer, daf koy daal di traité. Mi nga xam da nga am cancer, waaw, jël ko di ko naan rek, dafay daal di soulager sa cancer ba mu daal di wér ba tàggoog yow. Moom sampu sirop la boo xam ne dañ ko defar à base de plante naturelle. Gannaaw sirop bi, am nañu li nga xam ne moom mooy sampu pommade. Oustaz, ku wax pommade wax diw. Diwal rek muy wàcc jëm suuf. Del diw rek, looy gën di diw muy gën di wàcc. 15 jours lañ la may nga yokk 5 centimètres.